Lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di siyaar, di leen siyaar, di siyaar ñëpp, di sant, di ñaanal sunu maam, sunu sëriñ, sëñ Abdou Lahad Mbacke, yàlla na Yàlla dolli ko ay leer ak njabootu sëñ Touba gépp. Ki ñu fi yabal nag muy kenn ci sëñ Amsa, muy diggante sa sëriñ Mboup di meeru Kaolack, di président sëriñ Mboup, président PDG groupe CCBM. Nga xam ni diggante mook sëñ Amsa moom, wax dëgg Yàlla, man damaa ñëw fekke leen ñu mel nii. Waaw, seen diggante nag, wax ci moom man munuma ko, damay ñëw rek jot li yóbbante bi ma yónnee. Ñoom ñaar kenn lañ. Waaw, ndax ñoom seen diggante dafa yàggul lool, tama am ci lu ma ci xam. Waaw, ñoom ñaar kenn lañ. Léegi nag li nga xam ne daal moom la yóbbante woon mooy barkeelum yee mu indi, ni mu ko daan defee at mu jot, mu ñu daan fi ànd ak Baye Modou Kébé. Loolu it sëñ bi ma di la ko fàttali, Baye Modou Kébé, ngeen dolli ko ñaan bu baax. Waaw, tànk yi gën a dolli ku wér, ndax moom wax dëgg Yàlla mag la moo xam ne moom ci kër gi la bokk. Waaw, bu ngeen ko gisul rek xam ne am na gàllankoor, waaye jàppal ni daal sëriñ moom yéene moo doon mu teew fii, waaye Yàlla dafa dogal mu dem bitim réew, nekk ca Chine ak Turquie. Waaw, nekk ci yittey sénégalais yi rek, looloo ko tënk. Waaye mi ngi sàkku ngeen ñaanal ko Yàlla bu baax a baax, ba yan bi nga xam ni moom la ko réew mi yan ak Yàlla nattoo ko ko muy dox ci soxla askan wi, ñaan Yàlla kàttanal ko ba lépp jàppandi. Yow mii nu fi fekkit, Yàlla na fi yàgg a fekk. Wér gi yaram it, Yàlla na la ko Yàlla gën a dolli ba nga sut sa waajur aw fan, ngeen yàgg koo liggéeyal ci darajay sëñ Touba. Yàlla am na ko, mën na ko te yomb na ko. Yàlla na ko Yàlla def ci darajay Alxuraan karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.